Lépp lu des ñu di ko def mu sax, dafa am cosaan, dafa am fu mu tegu, dafa am lu ko waral. Màggal, xam ngeen ne moo di fàttaliku bis boo amoon mbég nga di ko fàttaliku bu dellusee. Gis ngeen ne juddu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam du fi nekk ñu di ko fàttaliku, ndax boobu mu ngi fi. Kon saxaaba yi aajo woowu ñu woon bisu juddoom ñu di ko fàttaliku, ndax moom mu ngi teew ak ñoom, di leen digal, di leen tere, jox leen lislaam ba mu mat. Waaye nag bu fi jógee, xol yi metti, nit ñi jaaxle, am njàqare. Fekk na sax li mu indi moom du dañ, dara mënu koo téye, di wéy di sax di leer ci xol yi jullit ñi ba bañuy dem bis penc ba. Waaye nag gis gi ñu ko daan gis te mu am njëriñ lool, gisatuñ ko. Waxtu wa njëriñ loolu kon waxtu wa mu tàmbalee te mooy ñëw bi mu ñëw àdduna. Kon loolu moo waral mu di ko fàttaliku, mu di mbég, di yool. Daan dugg ci faram fàcce bi. Bi nga xamee ne nag gannaaw bis bi mu ñëwee ci la lépp amee, lépp lu jaam di am ci boroomam, bis booboo ko sabab. Ba am ci ulama yi ñuy laaj ndax guddi Laylatul qadar ak liñ ci wax lépp ni mu réyee ak guddi gàmm, kon moom lu ci gën a foor? Guddi gàmm moo wommat Laylatul qadar, Laylatul qadar moo ko wommat, moo ko indi. Benn bi nga xam ne mooy Laylatul mawlidi hiya ashrafu, Laylatul mawlidi ashrafu, wa Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Bala ngay mën a jëriñu ci Laylatul Qadr, li njëriñ li bari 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 bari, fokk ki nga xam ne ci bis boobu ci moom la ñëw, nga topp li mu digle woon, te moom ci moom la jógee tegtali Laylatul Qadr, ci moom la jógee njëriñal Laylatul Qadr. Kon gàmmu, ki nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo bisam, mooy cosaan.
Avant Serigne Touba, ndax nitu Yàlla yi doon nañu màggal?
Waaw, bi nga xamee ne màggal ni ma waxoon ne mooy gàmmu, ndax kenn waratu la wax gàmmu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ne damay teg sama mbir fa mbirum tegoon. Kon mu ne màggal, te màggalit taazim la rek, mooy taazim. Kon wala fiit ne màggal, taazim mooy màggal, baatu arab la. Taazimu mawlidi, leneen lu ñuy taazim la, waaye ngir bëgg a ràññetle mu tudde wax ko ci wolof, ndax dañoo wolofal lu bari ci lislaam, ndax réew moo dem lamiñ wa ñuy waxe ak aada yi ñu am, dañuy wàcce waxi lislaam ak jëfi lislaam ba ñu mën koo dégg ba mu toll ak ñoom. Moo tax màggal du ci sëñ Tuubaa la njëkke ci lislaam, ndax sëñ Tuubaa lépp lu fi def rek daf ko teg ci sunna, teg ko ci sharia. Ñi nga xam ne màggal nañ seen juddu bari na lool, mu tànn na kenn ci ñi ci gën a fésle, nga xam ne am na approbation, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yi Yàlla ñëpp ànd nañ ca te daanañ ca teew. Ñu wax Cheikh Ahmadul Badawi radiallahu taala anhu, ci shurafa yi la bokk, sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadul Badawi ma nga Tanta ci Égypte la dëkk. Mu ngi jamonoon teeg ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Dasuqi ak Cheikh Ahmadul Rafai ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani, ñu di ñeenti kàngam ñu xam ne ku ci ne jéggi na dayo. Cheikh Ahmadul Badawi guddi juddoom, boo jàngee téere Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yi kii Lataiful Minan, da nga gis ne wax na ci lu yaatu. Wax na ne gàmmoom gi, maanaam màggal juddoom bi, moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bis am naa ngant, wax naa ko ci conférence, am naa ngant, yaram wuy metti ba demuma ca, waaye suñu boroom fatxu bi ma may mu ubbil ma ci kas bu may janloog nit Yàlla ñi, ñu jëm Misra, maanaam Égypte, ma gis nit ñoo xam ne fitna daf leen a gaar ak i tawat ba mënuñoo dox, waaye ñii raam fas yéene dem fekk ji juddu ga, ñii di bafungu fas yéene fekk ji juddu ga, ñii di gëleemu fas yéene fekk ji juddu ga, ñii di sukkootu ci ay yet, buñ doxee ba mu yàgg noppalu ngir bëgguñu njëriñ li nekk ci guddi googu faat leen. Nee na ba mu ko defee ne mu ngi ne jar de, ku gëm kashfu da nga xam li ma wax. Cheikh Ahmadul Badawi ci boppam ne ma, te moom booba Cheikh Ahmadul Badawi jógee na fi lu yàgg: yow Abdul Wahab, lu tax ñëwloo ci sama màgg, sama gàmm, sama màggal gi? Xanaa gisuloo gaa yi Yàlla yooyu nga xam ne li leen dal ni mu tiise te teewul ñu fas yéene ñëw? Kon waroon ngaa def ne ñoom li la dal te nga ñëw. Guddi juddu yoo xam ne guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def fii ñëw ak xulafaa ul arbaa, kooku wuute ko dara jaru ko. Ñu gis ne kon màggal bisu juddu nit ku baax sunna la, yoon la wu ñu tëral, lu mel ne ni nga xamee ne boo amee mbég sa xol bég nga sant Yàlla. Bu fekkente ne am nga lu rëy li nga gën a bëgg ci àdduna, mu jafe la lool, bis ba nga ko amee doo ko fàtte mukk. Cant war la ci ba nga xam ne bis bu bis ba ñëwee sa xel dem ci la nga ca amoon, bees gi mu beesaat dafay waral beesu cant, nga war a taxawaat santati sa boroom Ngir nga mucc ci kufraanu ni'ma. Kufraanu ni'ma mooy lan? Yàlla defal la lu rëy, benn xamuloo ko wala nga xam ko woyofal ko. Woyofal gi mooy taxulaa def dara, taxulaa yëngal dara. Loolu mooy cosaanu màggal, loolu mooy li nga xam ne moo wane ne màggal ci lislaam la bokk. Waaye bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñëw, dem ba lu mu bëggoon la ba di ko ñaan, ba ñaan ko suñu borom, suñu borom may ko ko. Xamuñu woon na muy dikkee, ndax li suñu borom defoon ci moom nit ñi foog ko, te boobu moom la mu bëggoon lépp amagu ko. Muy nëbbu nit ñi di jaamu boroomam, di def ay liggéey yu secret digganteem ak boroomam, nit ñi mayuñu ko jàmm, fu mu toll ñu di fa. Mu ñaan nag suñu borom peex bu ko mën a may am li mu bëgg, mooy am ngërëmal Yàlla ba nga xam ne ku ko topp bu keroogee mën laa añal te du ko yëg, mel ne géej gi loo ci tànq day mel ne tànquloo ci dara. Loolu ñu xam tasawuf xam nañ ko bu baax. Kon biñ ko mayee loolu mu ñaan, te mooy may ko yaatu gu mën a defe li mu bëgg lépp, bis boobu am na ci li mu bëggoon, bis boobu jar na màggal.